Waaw, salaamaaleykum mbokki Sénégal yi ni seetaan yëpp, kenn ku si nekk ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa Mbour. Tey jii nag ñu ngi marché central bu Mbour, ñëwoon fi seet si jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché bi ak puuskat yi. Ñu dugg ci suñu biir benn mbokk moo xamante ne que xale bu macha Allah yu nangoo liggéey, di yëngu ci wàllu xef, wàllu ongul. Sénégal yi ni seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam. Ñu ngi fii si marché central di waxtaan nag ak ñi nga xamante ñoo fi nekk di daan seen doole si seen émission Daan sa doole. Nee naa leen kenn ku si nekk dañ lay fekk ca la nga nekk, fas yéene si ànd ak yow. Macha Allah, ñu fekk si woon Pape Nguer, di la nuyu bu baax, Pape.
Waaye ñu ngi lay fay bu baax a baax, soxna si. La delloo sa wàccuwaay.
Pape de, tey dañ laa seet si woon nag, bëggoon a xam kan mooy Pape Nguer.
Waaw, man de maay benn jeune boo xam ne maa ngi fi nekk marché central bu Mbour. Waaw, di daan sama doole. Waaw, fekk fi samay mbokki taalibe, sama mbokki Baay Faal yi, ñu daan suñu doole nag, nekk ay jeunes yoo xam ne daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ne fii ci marché bi di daan suñu doole, bëgg lu jëmale réew mi kanam ak lu ñu jëmale kanam ak booleem seen bu fi nekk ak suñu marché bii nii ñu nekk, nga xam ne marché bees la, di biñ ko sànceeg léegi mi ngi toll ci un an. Waaw, mu nekk marché boo xam ne ci nii dañu ko jox, waaye lu ko jëmale kanam, di woo autorité Mbour yëpp pour ñëw jàppale ñu ci pour marché bi avancé jëm kanam. Waaw.
Waaw, macha Allah, ak li nga xamante ni moo di mbas mi nii ñu dugg, lan ngay wax comme ça autorité yi ñu jàpp ci bu baax pour mbas mi mën fi jógee?
Waaw.
Ñu delluwaat seen liggéey.
Waaw, mbas mi moom, li ñuy wax autorité yi mooy ñu seddal seen loxo bu baax a baax, ndax affaire bi métti na ci jeunes yi nga xam ne ñu ngi liggéey, métti na lool. Ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi nii, benn instant nii dañ doon liggéey, clients yi du ñu nekk ci ñun ba nga xam ne dañ doon liggéey 22 heures, 23 heures. Kon bu nee ba nga xam ne 19 heures la ñuy wàcc, day xaw a métti ci ñun daal. Buñ sañoon daal heure bi ñu wàññiwaat ko bu baax a baax, bu doon def sax 22 heures ñu yóbbu ko fa, wala 23 heures sax, mooy gën ci ndaw yi nga xam ne day liggéey. Ndax lii nii jamalewul kanam réew man pour man quoi, day delloo ginnaaw réew. Ndax temps bi nga daan liggéey, boo demee ba amatoo ko, day nekk loo xam ne day métti ci yow daal, waaw.
Amatoo ko. Waaw, métti na moom pour l'instant, ñun ñëpp a koy joytu di wax nag nañ xool bokk nañu gëstu ñun ñi nga xamante ne ñoo di ay ndaw di liggéey, di daan doole, bëgg a yóbbu suñu njaboot. Pape, ñu ngi kontaan si yow bu baax nag, di wax ni li nga nekk di métier di pose, ndax yaa ngi ci gis sa bopp bu baax?
Waaw, maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax, waaye nag depuis un an ci ginnaaw, un an yi jàll yëpp moom ci ginnaaw nii moom, wax dëgg Yàlla, gisuñ suñu bopp ni ñu daan ci gis suñu bopp. Ndax li ko waral mooy mbas mi, waaye nag dafa nekk loo xam ne mbir mi fi suñu borom andi la, kon lépp dañ koy delloo suñu borom. Waaw, kon daal nañ ci daan gis suñu bopp daal, gisewuñ ko ci daal instant bii nii. Daanañ ci gën a gis suñu bopp baax, ndax instant bi doon fekk nii clients yi wër ñu, ñu ne suñu job, kenn du tal sa bopp. Waaye xoolal, xam ne ay jeunes war a liggéey toog comme nii, xam ne lii c'est pas normal quoi.
Dëkk bee dëgër, dëkk bee metti, dëkk bee metti.
Voilà, Dafa métti. Léegi ñun daal li ñuy laasee président mooy mu jàppale ñu, dëgg Yàlla, mu oyofal mbir mi ba nga xam ne ñun ñëpp dañuy mën a liggéey, ndax dañ di ay ndaw yoo xam ne bëgguñoo jaay suñu bakkan di dem ci géej gi wala dara. Kon ñu ngi toog, bu ñu neexoon comme ni suñu morom def ñu def ko, waaye dañoo xam ne réew mi ndaw moo koy defar, jeune mooy defar réew mi. Kon liñ bëgg mooy ñu ne fi nekk ak moom defar réew mi ba réew mi jëm kanam. Kon nañu jàppale mu xool noo xam ne oyofal na ko mbir mi, mu oyofal ko daal. Ñun daal, ñun poskat yi nekk Mbour, ñoo ngi koy woo ci loolu daal, waaw.
Ak jaaykatu tissu yeeg.
Ak jaaykat tissu yi ak képp ku fi ne daal. Marché ambulant daal.
Képp ku nekk ci Marché bi di yëngu daal.
Marché ambulant daal.
Waaw.
Képp kuy yëngu ci marché bi daal, nekk marché ambulant, ma ngi koy woo, tàllal ko loxo, ña ngi koy ñaan. Waaw, di sant suñu président Mohamed Faye, ndax dafa nekk koo xam ne maanaam dafa oyof.
Nit ku baax la.
Ma ngi liggéey ak ñun noo xam ne daal, maanaam bu defoon neneen dana métti ci ñun, waaye oyofal nañu ko ba kenn ku ci nekk yaa ngi ci marché bi, dawoo daayoo, mu nekk ak ñun ci nu rafet daal. Waaw, ci nu rafet, dëgg Yàlla.
Waaw, mbaa fii ngeen toll nii di ngeen am taqale lu mu tuut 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 loo xamante ne di ngeen ko yóbbu si seen kër, bokk ak seen njaboot?
Non, loolu moom mbiru sunu borom la, maanaam moom sunu borom moom saa boo xëyee moom lim la war a jox dina la ko jox quoi. Waaye saa bu ñu xëyee daal ñu ngi sant Yàlla, waaye nag métti na lool ci ñun, comme ni ko réew mépp di kaase, ni méttee ci ñëpp noonu la méttee ci ñun. Waaw, xanaa kay dañuy nekk dañuy lépp rek dañ koy delloo sunu borom, ànd ak muñ, ànd ak dal, lépp dina jeex, ndax lu ne jaar na fi te dañ ko fàtte. Kon lii day jeex rek.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ ci ànd ak dal, ànd ak sunu ngor bu baax a baax daal.
Pape, ñu ngi kontaan ci yow bu baax nag. Li ñu waroon a wax lépp ak li ñu waroon a laaj yëpp wax nga ko, macha Allah. Sa kàddu yu mujj?
Sama kàddu yu mujj daal, sant rek. Waaw, sant di ñaan Yàlla jële fi mbas mi ban kenn ku nekk nekk ci la nga nekkaatoon. Waaw, képp koo xam ne ci nii yaa ngi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati la. Waaw, loolu daal La ñuy ñaan mooy suñu kàddu. Di sant postkat yëpp nag. Maa ngi sant ñëpp, di sant Madiang, mooy président postkat yi, da nga koy sant bu baax. Waaw, di sant waa ASC Samba Fall bépp, ndax dañoo am feen fii benn équipe football boo xam ne ñu ngi ko tuddee ASC Samba Fall. Waaw, depuis 2 ans équipe bi ma ngi daw. Samba Fall ñu ngi koy woo bu baax a baax, mu ñëw jàppale ñu. Waaw, mu ñëw jàppale ñu bu baax a baax toutes les façons, ndax ñu ngi dem def ay tournois, ay lu ne, te dañoo bëgg fii ne dem ba am équipe bu nawetaan. Te loolu yëpp ñu ngi ci nag, ñu ngi ci dox ay tànk, di ci dox ay jéego bu baax a baax a baax. Waaw.
Pam Nguer, sa numéro téléphone koo soxla?
Sama numéro téléphone 77 039 81 63.
Waa, dégg ngeen ko, Pam Nguer mi ngi foofu ci marché central bu Mbour. Macha Allah, ku bëgg a jël numéro téléphone am, mi ngi noonu, joxe na ko. Di xale yu góor yoo xamante ne que dañoo newul pour daan seen doole, nekk fii si marché central, ah, marché Samba Fall.
Waaw, marché Samba Fall, waaw.
Marché Samba Fall. Macha Allah, kontaan nañu. Xam naa kon ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.
Mouhamed, ñu ngi lay nuyu bu baax, di kontaan sa yow, di kontaan sa taxawaay, macha Allah. Waa, salaamaaleykum mbokki Sénégal yi ni seetaan yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Tey jii nag ñu ngi ni marché central, seet si woon suñu mbokk, suñu xarit, di ànd ak moom ci li muy liggéey, ñu koy wax Cheikh Diaw. Cheikh Diaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, di la dalal jàmm, soyez les bienvenus.
Waaw Cheikh Diaw, macha Allah, yow gis nañ ne yaa ngi liggéey nii, yaa ngi jaay si mbedd bi nga nekkee nii. Na nga koy nan ngay coono ban ngay daj ci côté bi nii nga toogee nii ak mbedd bi?
Waaw, ginnaaw Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dalal leen.
nga ciy daj noonu?
Rafetlu bu baax a baax a baax ñëw bi, ndax nit moom bala nga koo mën a xam rek fekk fa muy dóore waar.
Dëgg la.
Waaw, ñun moom ni nga ko gisee nii rek, dóor waar rek, parce que saa suñu xëyee suba fajar la ni yow bu dee tëdd. Waaw, métti na lool nag, parce que liggéeyu góor moom yombul quoi. Mais ñu ngi koy gérer nicement, yaa xam nga, di ci góorgóorlu, di def suñu kéemtulaay kàttan, parce que jamono ji instant yi moom métti na métti goo xam ni il faut nga góorgóorlu daal pour nga mën cee génn. Moo tax instant yi toon nii lépp lu man ñu ngi koy def ngir génn ci daal.
Waaw, seen liggéey instant bi metti na ak li nga xamante ni moom lañ nekk nii muy mbas mi, clients yi ni ñu waroon ñëwee.
Waaw, loolu moom vraiment moom dëgg la quoi, parce que surtout secteur bi nekk nii, xam nga Mbuur, bu ko wax Mbuur ni touriste quoi. Xam nga, parce que tey jii clients yi nga doon am ñuy ñëw, xam nga, clients yu baax yi am nga tubaab yooyu. Ren gisuñu leen quoi. Xam nga mu métti, bu métti ñun lool.
Mbas yi.
Métti, waaw, mais nag ñi sant Yàlla daal. Gënoon naa métti, mais comme que ñi nga am tan ak wér, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax quoi.
Sant Yàlla.
Vraiment, mais métti na nag moom vraiment, parce que suñu sañoon ñu gën ñoo jàppale daal, gën ñoo soutenir, parce que xam ni marchand ambulant bu ne place la bëgg quoi. Su ko mënee am. Parce que ñun fii ñu nekk nii gënaluñu quoi, ñàkk pexe rek.
Bitigu mbagg boo gis magasin nekk ca Waaw.
Très bien. Kon suñu sañoon kon am ñu jàppale quoi. Mais nag vraiment ñi ngi saluer taxawaayu suñu président Ahmed. Ndax chaque jour que jëfee mi ñuy jàppale, di ñu soutenir, di nemmeeku kenn ku nekk ci loo nekk. Te loolu nekkul loo xam ni lu yomb la quoi. Vraiment, parce que nit koo xam yaa ngi liggéey comme moom muy liggéey, léeg-léeg mu bàyyi jotam, bàyyi tempsam yëpp, di gëstu ñu ci lu nekk. Loolu vraiment ñu ngi koy saluer bu baax a baax quoi, vraiment. Waaw, ñun daal ñi bëgg daal ku ñu gën a jàppale daal, gën ñoo taxaw, xam ni nekk na ci mbedd mi mais gënuñu quoi, vraiment, waaw.
Ñu jàppale leen bu baax si li nga xamante ne moom ngeen di liggéey.
Waaw, fi door, waaw.
Waaw, Dóor waar bi, seen président bi Mouhamed wala Samba Fall bien.
Waaw, ñun moom vraiment xam nga. Waaw, Samba Fall tam ñu ngi saluer bu baax a baax jàppale gi jàpp, parce que tam aussi ay xale yu liggéey, nga jël sa place jox leen ko, parce que état moo ko waroon def, moom mu jël ko def ko ngir la pour jàppale ñu ko. Loolu ñu ngi ko ci gërëm, di ko ci sant quoi, vraiment. Loolu moom amuñu lu ko wax loolu.
Kontaan ci moom.
Waaw, di ko ci kontaan, waaw, vraiment daal, di ko sant, di ko gërëm daal.
Sa kàddu yu mujj ak la ngay digtal Sénégalais yi.
Waaw, li may wax mooy ñu xam ni ñun marchand ambulant Mbour vraiment war nañoo mën a gën a mànkowaat, gën a jàppoo ba gën a nekk benn. Parce que nekk benn mooy bu kenn amee problème, ñu ñëpp ñu taxaw ci, ñu ñëpp ñu organiser, parce que mbedd mi parfois day demee noo xam ni day ñàkk organisation quoi. Mais bu kenn ku ne tey ji xam ni fii nga war a jaay, nga yem fi nga war a yem, xam nga mbedd bi yaatu, pousse si mën a jàll, nit ñi mën a jàll, xam nga. Su ko defee yëpp mooy liggéey nice quoi, moo gën. Mais xam nga bu tey su ma débordé, keneen def, keneen débordé, vraiment day aussi mbedd bi day xat ba pare, su boobaa ñu ngi la ne ŋaañi quoi.
Dëgg la.
Kon sama gars yi, maa leen di soññ ñu gën a góorgóorlu, gën a organiser wu quoi, gën a Jàppalante.
Jàppalante.
Vraiment. Merci beaucoup.
Merci, kontaan nañ ci yow bu baax. Xam naa asalaamaaleykum mbokki Sénégal yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Tey jii nag dañoo seeti woon Modou Ndiaye. Modou Ndiaye, di kontaan ci yow bu baax, di la nuyu.
Maa ngi lay fay.
Dindi masque bi.
Maa ngi lay fay. Di nuyu mboolem Sénégal yëpp rek. Bawuñ kenn, surtout sama ASC bi muy ASC daal yi. Maa ngi nuyu ñëpp, bawuma kenn. Di nuyu suñu président Massa Amila yi, di la nuyu yow itam.
Waaw, Modou Ndiaye, dafa mel ni si njaayum daal la ngay yëngu.
Waaw, si njaayam daal lay yëngu, waaw.
Waaw.
Waaw, njaayam daal mi nag xaw nañ ci yàgg. Mais tamit suñu nekkin ci marché bi tamit xaw nañu sonn, ndax parce que oto yi du ñu am fu ñu taxaw bañ jaay suñu clients yi, parce que oto yi dañuy gaare, yii di ñëw, tataay di dem di dikk, te loolu tamit erreur la comme ñun ak clients yi ak tataay daal.
Yéen ñi nekk ci mbedd mi kon sonn ngeen lool instant bi.
Waaw, sonn nañ lool moom, wax dëgg, ci tataay yi. Waaw.
Mais njaay mi mi ngi dox.
Waaw, ñi ngi sant rek, ñi ngi sant rek, waaw.
Su ngeen xëyee di ngeen jaay loo xamante ne di ngeen ko mën a.
Dañ daan jëli bagage fu ne, mais instant bi mënatuñ dem fenn ndax mbas mi. Couvre-feu bi tamit yàq na suñu activité yu bari, parce que heure bi ñu doon xëy ak heure bi ñu doon wàcc yëpp mënatuñ ci def dara daal.
Léegi lan ngay lancer message pour couvre-feu bi mu dem, ngeen delluwaat seen liggéey normal?
Waaw, couvre-feu bi moom ñu ngi lancé message ñu yokk heure bi ci suba gi ak ci ngoon gi yëpp, ñu yokk heure bi, parce que liggéey rek la, xamuñu leneen. Waaw, buñ sañoon daal moom gouvernement bi jàppale ñu, ndax parce que ñun ñëpp si njabootam lañ bokk nag. Buñ sañoon mu jàppale ñu, parce que am ci moom yaakaar moo tax réew mi jël ko teg ci kanam. Buñ sañoon tamit mu jàppale ñu, yokkal ñu heure bi, bu demoon ay 22 heures, 23 heures tamit danañu arrangé trop, parce que même 4 heures du matin tamit baax na, parce que ñun dañuy jóge fi di dem Dakar di wuti marchandise.
Waaw, kontaan nañ ci yow bu baax, Modou Ndiaye.
Waaw.
Sa kàddu yu mujj.
Waaw, kàddu yu mujj xanaa sant, di leen sant rek, di sant tamit suñu président, parce que mi ngi suñu kanam moom itam di def liggéey bu rafet. Ñu ngi leen sant yéen itam, parce que yéen a ngi ñuy jàppale quoi, parce que yéen a ngi ñëw di jël li nga xam ne moo ne ci suñu xol pour tamit tam di ñuy jàppale daal.
Dëgg la, kontaan nañ ci baax yow Modou Ndiaye, kontaan nañ ci yow, macha Allah. Xam naa ba beneen yoon, incha Allah.
D'accord, waaw.
Ok, merci beaucoup.
Ok, merci.